Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki islaam yi, mbokk taalibe yi, man la seen mbokk Oustaz Mor Thiam. May def benn vidéo bu gàtt bii rek pour di baalu doomu daara yépp àq, di leen jégglu ci masala bi nga xam ne laaj nañ ma ko tey jii ci àjjuma ji ci xalaas, te fekk dégluwuma masala bi, teewlu ma laaj bi, ma tontu ko. Ñoom ñu ngi doon insister sax pour ma gën ko leeral, waaye ma taxaw fi ma taxaw rek, fekk ne loolu ma wax ci masala ba demewul noonu ni mu war a demee dëgg-dëgg. Mooy kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi mu jàngale mooy boole doom bu jigéen ak bàjjen ci benn buum, dañ ko tere. Su fekkoonte ni bi ndaw si dafa jeexal sëyam ñu takk bàjjenam, wala bàjjenam jeexal sëyam ñu takk ko, loolu dara newu ci. Kon nag maa ngi jéggulu doomu daara yépp yi nga xamante ni bi dégg nañ masala bi te fekk ne demewul noonu. Maa ngi leen di baalu àq ñoom ñépp, di wax ni njuumte la ci sunu wàll, waaye du Yàlla dogalul ne dañ ko bëggoon a defee noonu wala leneen lu mën doon. Waaye da ala kulli xaal, ba mu amee ci saa si la sama xel dellu si, ma demaat ci émission bi dabaatalaat ko, demaat ci 11h bi dabaatalaat ko, ñëwaat def live bi dafa dabaatalaat ko. Kon nag maa ngi jéglu ñëpp, jéglu doomu daara yëpp, jéglu doomu diine yëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal nu suñuy rëcc rëcc ñun ñëpp. Salaamualeykum.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.